Dal leen ak jàmm ci xibaaru bés bi fii ci Seneweb. Lu ci gën a fës bokk na ci seen bu triste bi nga xamante ni moo am guddib dibéer jàpp altine te diwaanu Kidira, ak rek sàcc ba nga xamante ni dañ koo dal di jàpp, defuñu ko lenn lu dul daal di koy taal jëppeet. Kawteef dëgg am na ca diwaanu Pikine. Pédophile bu ñuy wax nag Mouhamed Touré moom moo dal di tëddee lu tollook rek ñetti xale yu jigéen ci diiru 2 waxtu képp. Mbir mi yépp na mu demee dinaa leen ko gën a yaatalal. Mu dëkk Liberté 6, AKS da doon bëgganteeg AK, mu passé woon ay vacances am ci même immeuble bu mu dëkk ak ay waajuram. Ci noonu nag ñuy sëy ay yooni yoon ba xale bu jigéen ba jëlee ci ëmb, waaye nag farwa daa bañ ne daal du bàyyi doom ja. Ci noonu xale bu jigéen ba ba mu wasinee daa jël doom ja rek def ko ci biir saaku ceeb ba ñuy sotti mbalit, daal di koy rek sànni ci charrette bay tuuri mbalit, waaye mujjee nañu ko teg loxo. Am nañu ay xibaar ci anam bu ñaari ndaw ñàkkee seen bakkan gannaaw ab xeexoo ci guddi altine jàpp talaata ci wetu hôpital Gaspard Camara bu nekk file ci Ndakaaru. Lépp nag na mu demee dinaa leen ko gën a yaatalal ci kanam tuuti lay doon. Ay statistique Agence nationale de la statistique et de la démocratie si lu ñeel tàggoo yi file si Sénégal, ñëpp a ngi ci yëy di ci yàbbi gannaaw rek ba lim ya ñu joxe ni rek ñooy tollook limu tàggoo yi ci at bu Yàlla sàkk ak tamit ci bés bu Yàlla sàkk fii ci Sénégal doonee lu jéggi dayoo. Si noonu nag la ñu def rek ab communiqué di leeralaat ci la nga xamante ne nii daal dinañu koy biral ngir lu ñeel élection locale ya ñu war a amal 23 ci weeru janvier atum 2022. Ay leaderu coalition bi lee di Yewwi Askan Wi bokk ci Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak Barthélémy Dias ak rek yeneen élément yu bokk Yewwi Askan Wi dañuy def tey jilee ci rek mbeddu centre ville bu Ndakaaru, porte à porte, di wàcc rek ci mbedd bi. Si noonu nag jàppante sax jot na fa am si booy tolloog rek avenue Bourguiba. Foofee sax la ñu tegee loxo kile di Barthélémy Dias ba mi nga rek ca police bu jëppal. Ay responsable ministère du commerce àddu nañu rek ci mbirum seeraayu luwaas yi si suñu réew mi di Sénégal ci ab réunion bu ñu doon amal ni kiy démb si talaata yi. Décision bi nga xamante ne nii nag ministre du commerce daal dina koy jël, dinaa leen ko xamal. Danaa wax tamit rek ci mbirum jàngalekatu alxuraan bu dëkk ca diwaanu Parcelles Assainies. Moom moomee nag dafa dóor ab soxna lu tolloo ko 8 million si suñuy koppar gannaaw ba soxna sa demee si moom di sàkku rek ay ñaan ngir gagné ay marché ci kile di Aliou Sall. Simon Kouka bàyyi nañu ko bàyyi ba ndëga nekku ni ki démb si talaata ji, waaye nag naataangoom bi lee di kilifa daa des ci kaso gi gannaaw ba ñu ko gàntalee sàkkuteefu bàyyi ba ndëgane koom. Ci noonee nag ay naataangoom di waay mouvement Y'en a marre àdduna ñu si ak ab bataaxal bi nga xamante ne ni daal dinañu koy rek fësal ci Facebook. Xibaar baa ngi wër rek di acteur bile di Billy bu Pod et Marichou dafa daal di ëmbal actrice bi di Marichou ba sax seen doom juddu na di doom bu jigéen. Def na boobaak léegi 2 weer. Na seen relation tëddee ñoom ñaar ñëpp ak rek décision bi nga xamante ne nii Billy jël na ko jamono ji dina leen ko xamal laata ma si toftal xibaaru tàggat yaram bu ñu koy ndar keppee. Mbokk yi, lii leen mooy tënk yi ngeen taaxir lu nees tuut gannaaw bàkk bi mandat ak yéen ci yaatal wi. Mu nga ak bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñu saf Seneweb di ci taataan bés bu Yàlla sàkk seen ay xibaar yu weex te wër. Seen bu triste daal dinay am rek guddi dibeer jàpp altine ca Kidira, nekkee ci département bu Bakel, région bu Tambacounda. Ab sàcc la fa askan wa jàpp daal di koy taal jëppeet. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yu bàyyeeko Observateur, waa ji dañu ko bett mu sàcc moto, waaye moom moomee di wuyoo si turu ba CG soriwul ak moto ba rek ñu jàpp ko, dóor ko fa dóor yu métti lool ba noppi sotti ko acide, daal di koy rek taal mu lakk nag ci anam bu graaw lool ci bopp beeg loxo ba. Kër docteur bu nekk ca gox ga la ñu ko daal di mujjee yóbbu laata ñu koy jàllale ca hôpital bu Tambacounda. État wam nag doy na waax lool. Ubbi nañu sax enquête ngir teg loxo ña nga xamante ne ni ñoo def sàcc bi jëf ji ni mel. Kawteef dëgg moo am ca diwaanu Pikine. Pédophile bi lee di Mouhamed Touré mujjee nañu ko teg loxo ci diiru 2 waxtu képp. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu bàyyeeko Observateur, Mouhamed Touré violé na ñetti xale yu jigéen ca cité pépinière bu Pikine. Mbir yi nag mi ngi am 12 ci weeru novembre bi lee ñu nekk. Xale yooyu yëpp ci benn bërëb bala leen sàkko di kaw terrasse immeuble am R+4, ñu teggee ko loxo ci diwaanu Pikine. Mouhamed Touré defeere nañu ko Ba tamit ubbi information judiciaire ngir espérer recenser victime am yépp. Mu dëkk ca Liberté 6, comme ni mu leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi. AKS da doon bëgganteeg AK, mu passé woon ay vacances am ca même immeuble ba mu dëkk ak ay waajuram. Gannaaw ba ñu sëyee ay yooni yoon, xale bu jigéen ba da caa jëlee ëmb, waaye nag farwa daa bañ ne du bàyyi doom ja. Ca noonee la xale bu jigéen bi décidé garder secret bi ci diiru 9 weer. Moom moomee xale bu jigéen ba doon def jamono joojee classe bu seconde, teggul tànkam kër docteur ngir visitu. 17 fan nag ci weeru mars atum 2019 la wasin doom bu jigéen ca douche ya ba noppi étouffé ko, laata muy jël néewub liir ba def ko ci mbuus, daal di koy nëbb ci benn paan. Ca ëllëg sa mu def ko ca saaku ceeb ba ñuy def mbalit ba noppi sandi ko ca charrette bay tuuri mbalit mi. Borom charrette ba nag moo gis la ba muy làkkarte mbalit ya, daal di woo police. Si noonu la ñu mujjee teg loxo xale bu jigéen ba nga xamante ne ni moom moo def li ni mel. Ab accident daal dinay am talaata 16 ci weeru novembre ci yoonu Wakam bi, ci wetu base française bi. Ñaari minicar yu yeboon ay doomi aadama ba fees ñoo mbëkkante ci ay booru 20 heures. Bu ñu sukkandikoo ci militaire ya ñu fa fekk, juróom-benni doomu aadama jëlee nañu ci ay gaañu gaañu, te ñenn ña si ñoom hôpital militaire bu Wakam ba la ñu leen évacuer. Ñaari chauffeuru minicar ya nag yi nga xamante ne ni dañu doon rek njëkkante ba def jëye gi, ba mbir ma amee ni nañu daal la ñu ñam seeni tànk dal di daw, ba tax mënuñu woon leen jàpp. Bu ñu sukkandikoo si kenn ka ko fekkee, kookee sax xam leen ni ñaari chauffeur yi yëpp def nañu faute, ndaxte dañu doon daw xel si kaw tàll gi, te ku si nekk rek bëggul moromam jiitu ko ba ñu def jëyee ji ni mel. Am nañu ay xibaar ci anam bu ñaari ndaw ñàkkee seen bakkan gannaaw ab xeexoo si guddib altine jàpp talaata ci wetu hôpital Gaspard Camara bu nekk file ci Ndakaaru. Lépp nag mi ngi bàyyeekoo ci po ba ñu doon def di PlayStation. Talaata nag ci ay booru minuit 20 minutes la rek benn médecin buy liggéeyee Gaspard Camara woowee police bu Point E gannaaw ba mu gisee ab néew ci wetu boobule structure. Xale bu góor bi nag di PAS, ay atam toll si 24, ay gaañu gaañu yu bëri la ñu fekk ci yaramam gannaaw ba mu ñàkkee bakkanam ca seen xeexoo ba. Xale yu góor yooyee nag dañoo daje woon ci seen benn kër xarit di jouer play. Ci noonu la aka fekki jee PAS di koy laaj xaalis, tax rek mu woo ay xaritam renfort, ñu ñëw ak ñetti scooter. Kenn si ñoom ku ñuy wax FD sax moom moo jam PAS ma ca ñàkk bakkanam, ñu yóbbu ko hôpital. Émotion bi jàpp ko, xaritam dal di rek wër mu war moto ngir dem si fekki ko ci hôpital ba, waaye moom moomee di MLN, tiitaange bu jéggi dayo ba mu àndaloon tax na rek ba mu mbëkk benn trottoir ak moto ba mu waroon, tax rek mu daal di cay ñàkk bakkanam ci saa si, fekki xaritam ba mu demoon di xooli kër docteur. Tribunal daan soxna Sile di Aïda Mbacke di ku taaloon jëppee te borom këram ngir la mu ko takkal wujju. Chambre criminelle bu tribunal bu Ndakaaru daal dinay condamné kile di Aïda 20 atu ba kasob lëmb ci ba ñuy amal nag procès bi lee weesu. Procureur 10 atu réclusion ak 5 rek la sàkk woon ci moom moomee di Aïda Mbacke, doonte xamal na leen ni fiiraange képp moo ko jëfloo woon li ni mel. Ba tey ngeen di teewlu xibaaru bés bi fii ci Seneweb. Ay statistique Agence nationale de la statistique et de la démocratie si lu ñeel tàggoo yi file ci Sénégal, ñëpp a ngi ca yey di yàbbi. La ñu biral nag moo di recensé nañu lu tolloog 126 286 divorce at bu Yàlla sàkk, maanaam 126 000 ak rek 286 tàggoo at mu Yàlla sàkk, ak rek 345 tàggoo bés bu Yàlla sàkk. Chiffre yooyee nag jaaxal ñu bëri ba tax rek ñu ca yëy di yàbbi. Tax na ñoom ñooñee defaat ab communiqué di leeral. La ñu xam ne nag moo di ñoom ñooñee rek di waa Agence nationale de la statistique et de la démocratie laalewul lenn rek ak données ya ñu publier ci presse bi. Ba loolu weesoo, la ñu préciser ni daal interpellation ya ñu dal di def ci lu ñeel rek base tableau bi ngir génnee li mu tàggoo yaat bu Yàlla sàkk ak bés bu Yàlla sàkk daa am ay erreur.
Ba tey rek ci xibaaru bés bi, njiitu réew mi Macky Sall moo nekkoon invité d'honneur fête nationale bu Guinée Bissau. Mu teewee boobule xew-xew, njiitu réew mi Macky Sall xamle waat na fa daal jàmm ga nga xamante ne ni am na ci diggante ñaari réew yi. Ci même bés boobee la Macky Sall jógee ko Ndakaaru ngir dem teewee 48eelu anniversaire indépendance Guinée Bissau ca aéroport international Osvaldo Vieira bu foofee di Bissau. Sax dalal bu mucc ayib la ñu ko fa gàttandoo, moom moomee di Macky Sall. Ngir lu ñeel élection locale ya ñu war a amal 23 ci weeru janvier atum 2022, ay leader coalition bile di Yewwi Askan Wi, bokk ci Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, def nañu tey ci àllarba gi porte à porte ci ay mbeddu centre ville bu Ndakaaru. Ba 11h jotee nag la ñu ko tàmbalee. Njiital Pastef bi ak maire Mermoz Sacré-Cœur bi, yeneen ni membre coalition Yewwi Askan Wi comme ku ca mel ni Malick Gakou, Aïda Mbodj ak ñeneen ak ñeneen ñoo leen gunge ca ba ñuy giseek ña yeewoo ca Dakar Plateau. Barthélémy Dias nag, police da ko mujjee teg loxo sax ca seen wàcc boobee ci mbedd ma ca avenue Bourguiba, plus précisément ca croisement supermarché bu Casino. Jamono ji may wax ak yéen, moom moomee di Barthélémy Dias mu nga ca police bu jëppal. Ay responsable ministère du commerce amal nañu démb ci talaata ji ab réunion si lu ñeel seeraayu luwaas yi si suñu réew mi lee di Sénégal. Aminata Assome Diatta ak ay ñoñom dañoo décider daal dressé ab liste proposition ba ñuy jëbbal njiitu réew mi Macky Sall. Ca seen gise boobee, ministre du commerce gis na ni daal ñay luwe dañuy sonn lool ci wàllum caution yi, ndaxte am na ñuy laaj ba 6 weeru caution, ba tax na daal foofu ñu limité caution yi mu bañ a weesu 2 weer. Lu ñeel problème mu commission bu kuy loué rek di verser agence bi, dañoo décider ni daal bailleur beeg locataire bee koy séddoo. Ci noonee dinañu mettre en place benn observatoire ngir assurer gestion loyer bi sans ñu boole ca volonté promouvoir enregistrement contrat yi ak rek tamit réglementer ay activité agence yi. Mu xamle ko ba tey moom Aminata Assome Diatta. Leneen mu dëkk ca Parcelles Assainies, Saliou Touré di jàngalekatu alxuraan, atte nañu ko démb si talaata ji yemoo woon ak 16 ci weeru novembre atum 2021 ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru ngir abus de confiance, charlatanisme ak escroquerie. Moom nag soxna sañuy wax Aïssatou Diallo moo ko rek seeti woon di sàkku si moom ay ñaan ak tamit ay xarfa fuufa ngir gagner ay marché ci kile di Aliou Sall. Ci noonu la ko mara bi dooree rek lu tolloo ko 8 millions si suñuy koppar. Simon Kouka bàyyi nañu ko bàyyim dëgganeku ni ki démb si talaata ji, waaye nag naataangoom biile di Kilifa daa des si kaso gi gannaaw ba ñu ko gàntalee sàkkuteefu bàyyi ba ndëgganekoom. Ci noonee ay naataangoom di waa Y'en a marre dal di xaatima ba bataaxal ba ñu biral ci Facebook, di cay xamle ni daal amul lenn lay justifier Kilifa ma ñu tee ci kaso gi. Ci fàttali, Kilifa moomee ak Simon ñoo ngi leen di toppee association de malfaiteurs, corruption ci ab document administratif, jéem a njuuj njaaj ci mbirum visa ak complicité. Moom ak Simon nag ñoo ngi leen placé sous mandat de dépôt depuis rek 15 ci weeru septembre. Simon nag wér gu yaramam la ñu jàpp ni sax moo tax ñu nangul ko sàkkuteefu bàyyi ndëggandekoom ci waxtu ba ñu ko bañalee naataangoom bile di Kilifa. People, xibaar baa ngi wër di rek acteur bile di Billy bu Pod et Marichou daa ëmbal actrice bile di Marichou, ba sax am na doom bu jigéen, def na boobu ak léegi 2 weer. Marichou nag ba si la tàmbalee génnaat di def ay vidéo, waaye nemmeeku nañu ne daal yaramam am na coppite gannaaw ba mu jëlee poids. La mu ëmboon nag nee nañu moo taxoon rek weer yi yëpp kenn gisu ko. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, laata ëmb di cay am, Billy demoon na kër Marichou ñaani ko soxna, waaye nag waajur bu jigéenu Marichou daal moo bañ ba tëdd ci suuf ngir mbirum géer ak géwél. Ba Marichou amee doom it, nee nañ Billy dellu na fa di koy ñaani soxna, waaye ba tey yaayu Marichou teggiwul tànkam fa mu ko tegoon. Marichou sax jamono jile daa génn seen kër, dëkk ci ab appartement ak xaritam. Tey jile sax ci àllarba gi le acteur bi lee di Billy xamle rek ni dina def ab direct ngir indi ay leeral ci yile xibaar nga xamante ne nii mi ngi wër ci réseaux sociaux yi. Miss Sénégal atum 2021, Fatou Lamine Lo bu Ndakaaru moom moo ko dal di rek gagné. Gaawo bi ñu génn nag la ñu ko doon rek tabbal lay wane ni daal mooy Miss Sénégal atum 2021 ca Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Waaye nag kenn gisu fa Miss Sénégal 2020 di Fatima Bu Fatick. Bu ñu sukkandikoo nag ci ay xibaar ya ñu jot, doomu Fatick boobee neexawul ak comité d'organisation bi gannaaw ba mu leen reproché ay mauvaises conditions d'accompagnement, maanaam baal daal def ñu rek la ñu sàlloog moom, tax mu dal di tee boppam. Moom moomee di Miss Sénégal 2020, dëkk ca diwaanu Fatick, di Fatima Dione. Noonu laa xuusee ci xibaaru tàggat yaram bu ma koy ndar keppee. Ba ñuy janoog Togo ni ki alxames bale ñu génn, Sadio Mané dafa gaañu woon ci rek faaram ya laata muy génn jox rek Boulaye Dia place am. Ba ñu tàmbalee football ba toll si 27eelu simili ba mu defee nag ay bés la Sadio Mané dellu ca Liverpool ngir def ay examen médicaux, mën na xam rek fut gaañu gaañoom toll ak rek diir ba mu dul disponible. Résultat yu test bi nag wane na ni daal gaañu gaañu sénégalais bi garaawul, di luy dëggal kaddub Aliou Cissé ya. Gannaaw loolee, Sadio Mané participé na ci séance d'entraînement collectif bu Liverpool doon amal ni ki démb si talaata ji. Bu ko defee, Sadio Mané wax na mën a disponible ngir choc Premier League bi si diggante Liverpool ak Arsenal gaaw buy ñëw bu 17h30 GMT jotee. Li mel nag doon na xibaar bu neex ci Sadio Mané, rawatina entraîneur am bile di Jurgen Klopp. Mu ngoog, lii laa leen indiloon tey ci xibaaru bés bi. Jaajëfal leen ci ànd bi safoo bi ak kóolute gi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm ak salaam, te leen di dig daje ni ki ëllëg ak yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf.